Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.
Li sëñ Moustapha Sy wax Ousmane Sonko, rawatina rejeté bi mu ko rejeté, gis naa ne dafa metti yenn patriotes yi. Pour man jarul muy metti kenn. Sëriñ bi libre na ci ànd ak ku ko neex, recevoir ku ko neex, rejeté ku ko neex. Waaye na xam benn affaire, na xam ne dayo bi mu am ak daraja bi mu am ak mbooloo mi topp ci ginnaawam, junni junni doomu aadama mi topp ci ginnaawam, loolu soppiwul dara ci lu Yàlla war a dogal. Loolu soppiwul dara ci ndogalub Yàlla. La preuve, nañ delluwaat ci histoire ci ginnaaw tuuti. 2024, après élection présidentielle yi, ñuy waajar élection législative yi, dafa tëkku woon waa Pastef, Jomaay ak Sonko jamono jooju ñoo ànd. Mun leen mu ngi leen di xaar ci élection législative yi. Mais ba élection yi jotee, Yàlla dafa may Pastef ndam. Moom sëñ Moustapha Sy mi dafa dem ànd ak ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bougane, ñoom Pape Djibril Fall ak yeneen gars yi, seen coalition boobu Sàmm Sa Kàddu xaw ma. Mais pourtant Yàlla dafa may ndam Sonko seen kaw, may Pastef ndam seen kaw. Beneen ba ca topp, képp kuy wax ci sujet bi, na nga sóoraale ni gis nga sëñ bi am na ay taalibe, ay junni junni nit ñu ngi ko topp. Ci biir taalibeem yooyu am na si ñoo xam ne politiquement ànduñu ak moom, comme man ni ma ñàkk ànd ak moom politiquement, noonu la amee ci biir taalibeem ñoo xam ne ci côté diine moom la ñuy topp, mais politiquement ànduñu ak moom. Léegi nag kooku bu amee benn position bi, boo koy tontu wala ngay wax lu jëm ci moom, sóoraaleel sa mbokk patriote bi nga xam ne yéen a bokk parti, bokk ànd ak Ousmane Sonko. Am na nooy waxee rek da ngay blessé kooku, da nga koy heurter te jaru ko. Lii nekkul c'est la première fois. Gis yàgg nañ fi gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy joxe ay consigne de vote, def lépp ànd ak benn leader, teewul liñ bëgg ci kooku du am. Macky Sall, am na ay kilifa diine yi fi nekkoon ñoo xam ne bu ñu sañoon Macky Sall du fi jógee, moom mooy gagné, moo fi continuer di nekk. Yàlla dogalul loolu. Jomaay mi ba muy falu, am na ñoo xam ne bu doon seen sago Jomaay du falu, te ay kilifa diine lañ, mais loolu amut. Yooyu il faut ñu ciy bàyyi xel. Léegi nag sëñ bi, man de pour man wax ji amul dara lu ci garaaw. Diw bëgg na ñëw ci man, man maa ko rejeté pour ay propre principe am ak ay décision am ak charte yi mu ko teg daal. Loolu am na ci plein droit. Loolu moom am na ci plein droit. Ku ko ci ŋàññi, ku ko ci wax dara, danga kaa tooñ. Mais ñun tamit am nañ plein droit xamal ko ni lépp luy am ci kaw suuf fii, ba ci xob buy yëngu, Yàlla lay neex. Doomu aadama da ngay sabab lu def li nga war a def. Sonko bu sañoon 2024 moom mooy nekk président, ñun buñ sañoon loolu mooy am, mais Yàlla dogalul loolu. Mais danga koy nangu wéy. Léegi nag da ngay gis koo xam ne danaan la koo wóolu ci sa wàllum diine bay ànd ak moom, war nga ko mën a wóolu ci sa wàllum aduna ànd ci ak moom. Déedéet, sëñ Moustapha Sy am nañu ko wóolu ci wàllum diine, mu nekk seen sëriñ, ñi ànd ak moom, mais politiquement mun nañu wute ak moom. Te loolu ñooñu njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee. Damay dem lu gën a sori Sénégal. Gis nga àdduna dafa yàgg bindoo noo xam ne da ngay gis ay borom xam-xam, ay kilifa diine, ñu am ay position ànd ak nguur. Nga gis ñeneen ñoo xam ne dañoo mel ni ñoom, nekk ay borom xam-xam, nekk ay kilifa diine, wuute ak ñoom, wuute ak nguur gi. Loolu yàgg na am ginnaaw yenent bi ba suñ jonn si Yàlla tey. Fii ay sëriñ yàgg nañ fi joxe ay consigne de vote, yàgg fi ànd ak ay nit, te taxul lañ bëgg ci kooku loolu Yàlla dogal ko. Déedéet, tactique politique la rek. Sëriñ bi ni nga koy wóolu ci sa wàllum dina ànd ak moom, noonu nga koy ñàkk a wóolu, ndax yow mi ànd ak moom am na ñeneen junni junni doomu aadama yoo xam ne wóoluñ ko, ànduñu ak moom ci wàllum diine. Mais où est le problème? Loolu sunnatullahi la fil ard, loolu sunna si Yàlla la ci kaw suuf si. Noonu la Yàlla baaxoo di doxalee mbir yi. Surtout suñu dirigeants yi ak suñu njiitu politique yi, c'est pas obligatoire, c'est pas obligatoire sa sëriñ comme ànd rek moom nga war a àndal, ndax doxalin yu ci baree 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 bare ni nga koy gisee ak ni ngay bëgg mu doxee ak ñoom ni ñu koy gisee du bokk. Kon foofu nit ki mun nga ànd ak sëriñ bu la neex ci wàllum diine, mais nga wuute ak moom ni ngeen gisee doxalin ci wàllum politique. Te ñaari mbir la yoo xam ne mënuñoo tàkkalikoo. Yàgg naa ko wax, diine ak politique dañuy ànd di dem. Des na kay anam bi ñuy politique ak ni ñu koy defee mu dëppoo ak li diine gërëm ak li diine xalab. Mais ñaari mbir la yu mënta ànd. Yow mi koy xalab, bés bu ñu la joxee réew mi, siyaasa ngay teg, politique ngay teg boo xam ne foog nga am noo tënkee nit ñi. Loolu yeewu leen ci. Léegi nag ku mu neex nga ànd ak ku la neex, bu la neexee wax lu la neex, waaye na nga bàyyi xel ne Yàlla mooy kii dogal, fa'aalun lima yurid. Loolu nañ ko bàyyi xel. Loolu muy sëriñ yoo, muy leader politique yoo, muy taalibe yoo, muy kum mën a doon, bàyyil xel ci loolu. Yàlla moo yor mbir yi di ko defee ni mu ko neexee. Yow da ngay def li nga war a def en tant que jaam, point à la ligne. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku bëgg téere bi, mën nga woote ci numéro bi di 77 394 15 21, 77 394 15 21. Téere bi ci làkk wolof lañ ko bind. Ci làkk wolof lañ ko bind.
Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.